Mohamed, jaajëfal la bu baax a baax, di jaajëfal aussi mbokk internet 313 digital. Dégg naa aussi am ku ni Ousmane Sonko première instance ci dossier Mame Mbaye Niang, Sabassy Faye moom ci daan 2 mois. Yëg nga lool? Neen dossier bi Ziguinchor nañ ko àttee.
Man dama xamul, xaw ma réew mi ñaari réew la, xaw ma ba xam li fi xewoon dafa xew xewaat wala nu mu fa demee. Xam nga ndeysaan, tax bu ñu paree émission maak Daouda, maa ngi gis mu koy seetaan di ree. Ma gégg benn waay bu naan Ousmane Sonko ki ko njëkk, juge bi ko njëkk condamné 2 mois en première instance, Sabassy Faye la.
Sabassy
Ne ko saalal Sabassy mu ne Ziguinchor. Ndeysaan, waaja mu toogal nag bëgg na ko corriger, mais bugg ko wax ne loolu amul.
Xam naa loolu la ko jigéen ki naan ko.
Ndaw sax mu naan xam nga mënoo ko wax ne wax loolu amul. Boobaa day mel ne xeetu kii, mais nit ki mën nga ko corriger sans pour autant l'humilier.
Ah vraiment.
Xam nga Sabassy Faye moom Ziguinchor lañ ko mës a xam.
Ah vraiment.
Te Ousmane Sonko bi ñu koy daan fii ba procureur di def la nga xam te mu di appel, ba ñu koy daanaat 6 mois avec sursis ak 200 millions d'amende yi. Boobu moom Sabassy mu nga Ziguinchor. Après nag bi procureur defee appel ba ñu daanaat ko 6 mois, gars yi dem dem ba ñu confirmer li nga xam ne moo di peine boobu. Ñu ne nag maintenant dañ koy radier sur les listes électorales. Par la suite Ousmane Sonko, comme que moom fële lay voté jee Ziguinchor, ci la demee moom ak ay avocat ñu déposé fa kii pour recours pour ñu intégrer, réintégrer ko ci la nga xam ne ci liste électorale yi. Léegi noonu ci la Sabassy waxee woon ne kat daan bii ñu ko daan, mu joxe ay justification ne nañ ko dugalaat ci la nga xam ne ci liste électorale yi. Loolu décision boobu képp la Sabassy mës a jël ci dossier Ousmane Sonko.
Vraiment.
Loolu moo dugal Sabassy Faye ci dossier Ousmane. Mais Sabassy mësul àtte Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko tribunal fii nan ko
condamné Waaw, moom fii la doon wuy ji, ñu koy gazé ka ñëw di muy jaar ci tunnel ba ak yooyu noonu, gars yi di xëccoo. Loolu Ousmane Sonko cité Kër Góor gi, tribunal Dakar, foofu lañ ko condamné. Mais fële boobu ba mu fay dem sax Ousmane Sonko demul.
Déedéet, ay avocat ñoo demoon.
Waaw, boobu ay avocat am la woon.
Ak ay alliés ku ci mel Dame Mbodj.
Voilà, ñu bëri boobu nga gis ñoom Cheikh Tidiane Dièye, ñoom ñoo ñëpp def délégation dem. Ba Dame Mbodj après, on se rappelle peut-être de sa déclaration ba nga xam te ne ñoom defoon nañ ko foofu ak ñamu àndaloon. Donc lii moo dugal Sabassy Faye ci dossier ki nga xam ne Ousmane Sonko. Ba sax boo seetloo. Je me rappelle boobu nekkuma woon sax Dakar, maa ngi woon Daaru Muxti, mais ñu bëri doon wax naan ce sont ces genres de juges peut-être nangam nangam, di def les éloges de Sabassy ci par rapport ak décision boobu. Ñuy louer li nga xam te ni courage bi mu amoon boobu, parce que boobu ñu bëri ñu ngi doon jàpp ne amaana juge yu doon mën a jël genre décision yooyu ci contexte boobu. Waaye surtout également ca jamono jooju nga xam te ni ci la ñu toll woon tembe. Ñuy déclarer ne wala bokk ñuy wax ne Ousmane Sonko mën na nekk électeur wala mënul nekk électeur. Ci loolu la ñu demee woon foofu ca Ziguinchor, Ousmane Sonko ki avocat am déposé fa recours pour sa réintégration sur les listes électorales, ngir mu mën a nekk électeur d'abord avant mu mën a nekk li nga xam ne di candidat. Ci la ñu daal di kon waxoo woon ne nañ ko réintégrer, waaye gis nga teewul après xëccoo ba nga xam te ne amoon na ci, même après bi Sabassy jëlee li nga xam te moo di cette décision là, man la bokk bi mu rendre la nga xam te moo di décision boobu. Mais teewul ba tey boo gisee, wax dëgg Yàlla, suñu mbokk, du ma wax kooku moom peut-être bon du taskatu xibaar, mais ay taskatu xibaar moo toogoon ak moom. Waaye mais nit ki teewul
te ñooñu xam nan bu baax histoire bi nu mu demee.
Teewul boo loo ko jege-jege si laa yow tey. Bu ñu toogee fii may wax, loo ma jege-jege, loo ma rus rus rus, peut-être bu ma defee loo xam te ne du noonu, wala bu ma joxee benn information boo xam ne du noonu, bu boobaa yow war nga ma war a xam ne Mohamed, lii peut-être tu as commis une erreur, wala da ngaa jaawale ñaari dossiers yi, mais lii tel jour la woon, dossier bii la woon, te décision tel lañ si jëloon. Mais xam nga boo toogee bàyyi ko muy kii, bu boobaa day daal di conduire wala boog day daal di induire ñeen ñi en erreur. Donc loolu itam suñu responsabilité, que ça soit ñun ñuy toog di piloter li nga xam ne di débat yi et tout, loolu da ciy daal di jouer bu baax a baax. Donc nit ki loo ko jege-jege, lu mu nekk peut-être sa mag wala lu mu nekk sa mentor ci yenn yi, du tee bu commettre erreur nga ne ko li erreur la, parce que l'erreur est humaine, ñëppay def la nga xam te moo di erreur. Donc rawatina ci mbirum information nga xam te ne c'est des milliers ou des centaines de personnes ñoo lay suivre. Boo defee erreur yow te rectifier woo ko rek, da ngay induire en erreur. Tey bu mu la bett boo génnee fii dégg ne Sabassy mii ñuy tàgg moom moo daanoon Ousmane Sonko, alors que tel n'est pas le cas. Donc Sabassy benn décision la mës a jël Ci li nga xam te moo di ci mbiri Ousmane Sonko, muy nañ ko daal di réintégrer sur les listes électorales. Donc tey bu ñu toogee peut-être gis ñenn ñi di wax ne Sabassy moo ko daanoon en première instance, 2 mois ba procureur wala parquet bi defoon appel, loolu dafay nekk peut-être benn intox boo xam te ne day daal di jàll. Te je pense que bu ñu amaatee ñoom occasion, dinañ ko daal di rectifier, même bu fekkee ne ñoom toogaloon ñoo ngi ko doon jéem a kii, mais diplomatiquement lañ ko doon defee.
Waaw, daa déggul daaj rek.
Waaw, diplomatiquement naan ko Sabassy.
Mu nekk daa déggul daaj rek, bu déggoon daaj dina Un peu.
Yàlla baax na.
Voilà, mi ngi noonu. Defloo naa le dossier.
Non, dossier moom nañ ko bàyyi ak yëfi Vito, dossier yëfi Vito la quoi. Dossier moom yëfi Vito la.
Li nga def nii.
Waaw.
Dossier la.
Dossier yëfi Vito la.
Waaw, jaajëfal naa la bu baax a baax. Moom xaaral ma xool ndax mi ngi en ligne.
Waaw.
Nu jéem a xool fan la faytee. Moom it gis naa ko muy wax ci mbiru Wave boobu. Yow ñu ngi wax si waxu Sabassy Faye, mais moom mi ngi wax si waxu Wave, Alaaji.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Baye Ndaw.
Mais Alaaji Abdoulaye Sylla, yow tey dag maa bett.
Ci naka?
Man ba mu nga présenté na ñu ngi ànd ak Mohamed Ba laa ne ah sa nag moom mooy wane ne 313 moom bi ma tàmm. Rythme bi nit ñi tàmm ci 13 heures bi, est-ce que Mohamed tàmm na loolu? Parce que xam nga 13 heures bi leneen la.
Non, dina ko gérer léegi. Yow bàyyi ma jox la doyen Alpha, ngeen doxal yéen ñaar.
Non, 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 man jox ma kii, bàyyi ma ak Prosper.
Wala ma jox la Fatima.
Déedéet, oustaz.
Waay waay, jox ma Fatima.
Imam nga koy jox.
Léegi jox naa la oustaz ak Fatima.
Mais noo def, namm naa leen. Yéen a ngi am jàmm?
Ñi ngi sant bu wér, alhamdulilah.
Ñoo ngi nii ci yoon ni nga ko waxee sànq. Maa ngi lay nuyu, di nuyu képp kuy internaute ak téléspectateur 313 digital. Laa maa ngi nii ci yoon di jubali Linguère. Waaw, mais liggéey ba nag 313, parce que parfois il faut sortir des plateaux tamit. Boo toogee ci plateau yi rek rek rek, l'information du la fekk foofu.
Ça c'est vrai.
Li ñu dem di wër yi, parce que chaque jour dégg nañu problème mu ASER, nit ñi dañ koy wax ASER, ASER, électrification rurale. Gis nañu barke démb benn député Thierno Alassane Sall di wër, dégg naa tey sax maa ngi mel ni gis naa ko Salémata, xaw ma côté koy Kédougou bi.
Côté Kédougou.
Mais qu'est-ce qu'il en est réellement? Décision boobu la 313 jël, même si bu dee 13 heures bi gis nañ ne ñu bare bare dañu koy seetaan. Mais incha Allah on part sur le terrain, dem gisal leen ban liggéey la Jean Michel Sène ak i ñoñam ñi nga xamante ne ñoom la nekk ndool foofu lay ca ASER. Est-ce que liggéey bi mu ngi avancé? Est-ce que li ñuy wax ne ñu ngi électrifier ay village ñu ngi ci? Est-ce que li ñu wax ne liggéey baa ngi avancé? Loolu daal moom mooy mission bi, incha Allahu rabbi. Suba bu ñu ñëwee 13 heures laata match bi di commencé, ñu tegal leen lépp ci table bi. Tey nag en exclusivité, peut-être on va voir ça demain, mais sur 313 digital dinañu gis ne am na village yoo xamante ne, alaaji, 1960 ba tey courant mosu faa am. Am na ay nit ñoo xamante ne tey la ñuy soog a gis courant seen dëkk. Waaw, tey la ñuy soog a gis courant seen dëkk, mooy la lampe bi nga xamante ne dañu ko fay taal. Waa 313 dinañu ko gis en exclusivité. Naka la ñuy gisee? Parce que à chaque fois dama koy wax, nit yi dañuy wax mbirum équité territoriale. Sénégal du Dakar kese, Sénégal du Thiès kese, Sénégal du Kaolack kese. Am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci dëkk yu sore ci biir àll bi, yoo xamante ne
Wallaay dëgg la.
Ndox mat jàng matew fa amul. Am na ñoo xamante ne sax, alaaji, toilette amuñu ko. Kon xam nga ne même pour nga faju il faut nga am courant. Li nu wax, am ñoo xamante ne dëkk ba ñu nekk courant amu fa. Fu amul courant moom, bu ñu la waxee ne am na yeneenu mbir yu fa am, kon xam nga ne yëfi naxa sa xandang la.
Loolu dëgg la.
Waaw, c'est ça la mission daal. Même di jégalu ñi nga xamante ne ñu ngi ci 13 heures bi, mais Mohamed va faire le boulot. Ousmane Sarr, dégg naa ne annoncé nga ko sànq.
Mi ngi si yoon.
Suba daal mbirum ASER daal. Waaw, mbirum ASER, xam leen ne 313 dina ci def benn reportage bu mag. Te lii nag ça sera une série de reportages yoo xamante ne bu soobee sunu borom, ci kattanu 313 dinañu ko def ci énormément de faits wala énormément d'actualités yoo xamante ne dañu koy dégg te nit ñi xamuñu lan mooy cappaandaw bi.
Loolu c'est très important.
Waaw kay.
Voilà, léegi.
Voilà. Waaw. Dégg naa da ngaa tibbi tànki taas.
Xam nga yéen da ngeen may tooñ.
Yéen da ngeen may tooñ parce que man bu ngeen may tudd di tudd turu non, waaw, c'est là moo may, parce que là sama défaite la bëgg. C'est là bu may tudd di tudd benn kii, benn Cro-Magnon, l'homme de Néandertal, di ma booleeg moom. Xam nga ne c'est là mi xamuma, xamul sama valeur, xamul sama personnalité. Bu dee daf may tudd di tudd benn booy boo xamante ne Cro-Magnon la.
Waaw, loolu laa ko wax, nee naa ko da ngay wàccee per kiiwu Vito.
Non, c'est là daf maa yàpp. Yow Mohamed, yow yaa ma jox sama valeur. Yow su ma ñëwoon naa la indaaleel benn lampe.
Lampe la.
Lampe comme ci ASER laa nekk ci lampe wala électricité rek.
Maa day sakkanal courant rek.
Waaw, lampe buy sakkanal courant.
Waaw, bu fekkee lampe buy tàkk te du consommer daal, bëgg naa na ñëw.
Waaw, mbirum ASER daal suba dinaa leen ko tojal ba mu toj, incha allahu rabbi. Ñaan leen ma yoonu jàmm. Ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Suba dinaa leen ko tojal ba mu tojatoo.
Waaw, demal
si ñibbisee daal, lépp loo xamante ne ci ASER la, ku ciy waxati Sénégal da nga may laaj. Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Indaaleel ñu Jean Michel fii ci plateau.
Électrification rurale daal. Waaw, incha allah Jean Michel dinaa ko dugal parce que bëggoon naa ko dugal sànq nii, mais bu ñu yegsee, xam naa peut-être 18 heures bi ñooy am chance. Waa 18 heures bi ñooy am chance, dina dugg ci 18 heures bu soobee Yàlla.
D'accord, incha allah. Yàlla na ngeen tase ak ñoom taas ak ñoom ñooñu.
Ndaw xeex bu neex.
Yàlla na ngeen tase.
Alors.
Linguère lañ jëm nii, dëkku kii, dëkku El Malick Ndiaye, président assemblée nationale.
Alors Gaye, balaa ma lay daaneel, dafa am lu xew léegi. Léegi bu ñu def émission, dañuy bind sa numéro, def ci Wave, teg ko ci suuf.
Waaye bàyyil ma dof boobu, bàyyil ma dof yooyu, waaye nekk ci télé di yalwaan, nekk ci télé di yalwaan. Man musuma gis lii nii, ces genre de bassesse là ci réew mi. Xam nga nag fa mu ne dañuy tere wax fa, loolooy problème.
Gaye, jërëjëf.
Ciao, ci kanam.
Jërëjëf, merci beaucoup Vito. Jaajëfal la bu baax a baax, mbégte la rek ànd ak yow comme ni koy defee di lundi au vendredi. Jaajëfal aussi mbokk internet 313 digital, moo xam ñi nekk ci réew mi wala ca bitim réew, safoo les rendez-vous, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Dior Sine Thierno, jaajëfal na leen bu baax a baax. Moussa Ba, Demba Koddu, John Fama Wade, ñu ngi leen di ziara. Xaj Kadja Diaw, di leen jaajëfal bu baax a baax. Aïssatou Ben Barak Diagne, di leen ziara, di nuyu aussi Binta Rasoul Cissé, Fama Wade. Mbégte la rek ànd ak yéen comme ni koy defee saa su waxtu bi jotee. Say Fall bu Sonko, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di nuyu aussi Yacine Gueye, di leen amati mbégte rek ànd ak yéen comme ni koy defee saa su waxtu wi jotee. Sarr Absa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu Moustapha Lo, Kimich Junior, Dior Mame Dior Sissoko, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Julienne Kouki, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu aussi Hélène Mbaye, ñu ngi lay ziar. Thierno, di leen jaajëfal bu baax a baax, am mbégte rek ànd ak yéen comme ni ñu koy defee di lundi au vendredi. Digital Actu fas yéene dikk ànd ak yéen faram-fàcce, waaye aussi yaatal l'actualité politico judiciaire. Adama Diagne, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Badiane, ñu ngi leen di ziar. Odette Mendy, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waq Diouf, di leen ziar, di nuyu fépp fa mën a nekk rek actuellement di safoo 313 digital. Nogay Ndoy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Atepa Soxna Khadijatou Thiam, di ko jaajëfal bu baax a baax, di nuyu aussi kii di Ndoya Wade bu Sonko. Mass Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Fanjite Sonko, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi kii di Aminata Sall, di la jaajëfal bu baax a baax, di nuyu fépp fay mën a nekk rek actuellement di safoo 313 digital. Bamba Diouf, Khadim Sakho, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mame Gueye, di leen nuyu, amati mbégte rek ànd ak yéen comme ni ñu koy defee saa su waxtu wi jotee, 13h jàpp 15h, en direct sur 313 digital. Alors Mohamed, en attendant Ousmane di dikk, nu fas yéene waxtaanee lii di tolluwaayu réew mi. Nu war ko doore ak dossier ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Le premier ministre Ousmane Sonko daf nu junjoon ci ay kàddu que ni lépp loo xam ni dossier am la ci wàllu yoon, bëgg na nu daal koy tijji pour leeral li nga xam ne nag mooy dossier yi. Ay avocat am génn di ñu xamal ni saisir nañu madame Yacine Fall, ministre de la Justice, garde des Sceaux, pour sàkku ci moom mu saisir le procureur général près de la Cour suprême pour nu ubbiwaat li nga xam ne nag mooy dossier bi ko lëkkale ak Mame Mbaye Niang, ndax am na Pièce bu bees ci boobule mbir. Bi loolu amee, amoon na comité bu nu tegoon. Comité bi aussi joxe avis bu favorable pour nu tijjiwaat boobule dossier. Le procureur général nag, vendredi bi la saisir premier président bu Cour suprême pour rek sàkku ci moom it mu ubbi li nga xam ne nag moo di boobule dossier. Partie aussi notifié na leen ba lu tolloog neuf pièces dool nañ ko ci boobule dossier. Neuf pièces yi, nu mën si jàpp le fameux rapport bu IGF. Rapport boobu, ñu si bëri ñu ngi doon laam-laame am na amul, ba nu daan si ki nga xam ne Ousmane Sonko xañ ko mu bokk ci élection présidentielle yi nu daal di weesu. Sa jàngat tey lan lay doon ci dossier bi nga xam ni daanaka ñi ngi xaar avis wu Cour suprême pour rek nu mën a tijjiwaat boobu le dossier?
Jërëjëf Abdoulaye Sylla, wax nga ko, juróom-ñeenti nouvelle pièce.